Mes chers internautes, dal leen ak jàmm. Ni ngeen ko gisee, tey ñu ngi fii ci Yidaan ak Terokh ci département bu Tivaouane, fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy artémisia, benn plante boo xamante ni jamono bi àdduna yépp moom la ñuy waxtaanee, ginnaaw ba ñu xamalee ni dafay faj doomu jàngoro bi di coronavirus, ñu gën ko xam ci Covid 19. Ginnaaw bi ñu amee ndigalu waa Lion Vert ànd ceeg maison Artemisia, Info Réew mi yebal ay ndawam foofu ci Tivaouane, ñu dem ba ci biir tool bi ngir xool ci yan anam la ñuy defaree rek garab bi nga xamante ni mooy artémisia ak nan ana nan lañ koy rek bayee.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Maa ngi jël kàddu gi ci ndigalu waa Lion Vert, waa maison Artemisia, ak aussi ci ndigalu commandant de brigade bu Tivaouane aussi. Man la Babacar, di liggéey ci projet bi, di liggéey ci Artemisia bi. Mu doon garab goo xam ne aussi ci wàllum sibiru moo ko tax a jóg. Ñu ciy liggéey ay at aussi, muy faj feebar yu bëree bëri car macha Allah. Instant bii nii ñu ngi ci Yindaan ak Teroox ci département de Tivaouane, ci yoonu Pambal bi. Foofu lu ñuy liggéeyee garab gi. Képp koo xam ne aussi daa bëgg garab gi wala xam nuñ koy liggéeyee wala lépp, moom na dem ci site bii nii muy lionvert@lerelais.org. Suñu usine bi ñu koy defaree transformation bi, Diamniadio la nekkee, pour nit ñi xamee ko noonu bu baax. Culture artémisia bi, niñ koy béyee moom, yaakaar naa ku ñëw ci tool bi gis mbéy mi moom, façon mbéy mi ñu koy mbéy, parce que mbéy mi moom loolu du loo xam ne sax dañ ko war a développer nii, parce que toute une expérience la boo xam ne dañ cee nekk di ko liggéey, di ko jàng aussi depuis ay at ñu nekk ci di ko jàng. Kon donc pour wàllu mbéy bi laa duma ci sori. Dama bëgg aussi képp koo xam ne dala intéressé pour nga béy ko, am nga foo jaar wala nga ñëw ci ñun direct. Dañuy joxe ay formation, dañuy jàngal nit ñi nañ koy mbéyee. Gi ci ginnaaw loolu, usine bi tey ñun dañ koy béyee fii rek Tivaouane, ci zone Yindaan bi ak Teroox. Foofu lañ koy béyee, ci département Tivaouane la ne, ci yoonu Pambal bi. Waaw, pour usine transformation bi nga xam ne mooy defar gelule yi, di defar Lipton bi, di defar thé bi, Diamniadio la nekk. Képp ku ko bëgg rek, foofu ngay dem ci Diamniadio, foofu ngay defee sa commande beeg yëpp. Maanaam Tivaouane dañ fay nekk ci tool yi rek di ko fi béy.
Président Madagascar bu yàggul dara mu daal di génn xam le ni rek dafa am garab bi nga xamante ni rek mën na faj li nga xamante ni mooy coronavirus, fas yéene ko commercialiser sur le plan international. Garab boobu nag ñu ñuy xamal ni c'est fait à base d'artémisia. Ngir xam ndegam garab bi mën na faj Covid 19, bu ko defee rek ñu daal di jéem a def une très grande production ngir mën a xeex bi la doomu jàngoro jëlee ko suñu réew.
Waaw, maa ngi dégg ni président Madagascar ak li mu wax ci garab gi artémisia bi aussi ak coronavirus. Man boog personnellement, Babacar, je me dis que c'est bien vrai que loolu moom la engagé, mais man Babacar du ma ne tey artémisia bi day faj coronavirus, parce que man defaguma test yoo xam ne man moom man personnellement moo ma génneel ne da koy faj. Bien vrai que day faj lu gën a graaw coronavirus, muy sibiru, à 98 % que def nañ test yi que c'est efficace pour sibiru beeg yooyu. Kon donc ñun lu ñu mën a digal nit ñi ci jamono gu ñu nekkee nii mooy artémisia bi ñu koy jël ci mode préventif. Mode préventif nag boo ko déggee, bu dee Lipton bi la, chaque jour na nga jël benn Lipton nga naan. Bu dee thé bi la, 50 grammes bi mooy tisane bi en vrac boobu noonu, da ngay jël sa kuddu bu ndaw café, nga tibb ci artémisia bi, nga def ko ci kaas bi, def ci ndox mu tàng nga naan. Bu dee gelule yi la, chaque jour saa yoo xëyee naanal sa ñetti comprimé ci gelule yi. Boo comme ci weerum koor lañ ne aussi, boo dogoo ba pare rek mën ngaa naan après sa ñetti comprimé yi, wala nga defal sa benn Lipton naan, wala nga defal sa cuillère à café nga naan. Waa tonnage bi nag, man loolu noonu du problème de tonne la ñuy liggéey fii. Maanaam tonnage bi ça dépend ci période bi. Maanaam période bii nga xam ne comme du sibiru amul, parce que sibiru bu ñu ko xamee Sénégal rek, bu nawet jub see la wala ci biir nawet bi la. Léegi laa bu jotee noonu dañuy préparer, chaque fois dañu daan préparer bu sibiru di waaj a jot, ñu jëm cee defar stock bu bari boo xam ne dina mën a couvrir saison bi yëpp ba mu jeex. Mooy li may wax rek, bu ñu naan coronavirus aussi naan artémisia bokkuñu. Artémisia coronavirus taxu koo jóg, sibiru ko tax a jóg. Xëy na Yàlla daa def ñu tombé ci ay affaire de sibiru ak yooyu noonu, ay affaire de corona, Yàlla def mu ñu laal ci artémisia bi. Mais instant bii nii tonnage bu ñuy liggéey, maanaam ñun suñu tonnage yi passé jot nañ def ay tonnes yu bari bien avant, parce que presque 7 ans ñu ngi liggéey, 2015 bi léegi ñu ngi liggéey ci artémisia bi. Kon jot nañ cee def ay tonnes. Mais jamono guñ nekkee nag, comme demande bi nii nii dafa ëpp offre bi, parce que yaakaar naa yéen sama gars yi dugg ngeen ci biir tool bi, gis ngeen li fi nekk. Li fi nekk, yaakaar naa département Tivaouane rek mën na koo naan.
Mais là dañuy dellu si di xamal nit ñi ne leen loolu du problème, mais ñi nga xam ne ñoo war a wax ak ñun, ñoom nañ ñëw wax ak ñun. Bu dee aussi dafa doon loo xam ne c'est sûr et certain que coronavirus bi, artémisia bi da koy faj, ñu xool nan la ñuy liggéey ba ñëpp mën cee jot, ñëpp mën cee am ci kàttanu Yàlla. Waaw, bu ñu certifié woon ne artémisia bi day faj coronavirus, là dañuy lancer benn appel rek ci président bi. Appel bi ñu koy lancer en nekk mu ñëw jàpp ci combat bi, ñëw jàppale ñu xool yan moyen la ñu mën a fournir pour ñu yokk mbéyam artémisia bi, comme ça mu yomb ci Sénégalais yëpp, ku ci ne nga mën ci jot ci mode préventif bi ak ci mode curatif bi, mooy ñi nga xam ne dañoo jot a amee feebar bi, ni ñuy def ba faj leen ci. Ñun yooyu noonu yëpp, appel boobu lañ koy lancer moom président, comme ça moom bu ñu ci mënee uyu si, fekk si ñu ci xool liggéey bi, mu jàpp ci aussi nu ñu koy développé. Garab gi tuddul kàdd. Kàdd moom mu ngi nii sama kanam, wax dëgg si Yàlla, mais garab gi artémisia la tudd, tuddul kàdd, pour nit ñëpp ñu xam ko. Nit ñëpp xam aussi benn affaire bu ñuy lancer mooy de garab bi de produit pharmaceutique, garabu bio la, garab goo xam ne ay xobak la ak ay bant aussi. Ñu rappeler ko aussi nit ñi, ñu xamal leen aussi que garab gi, képp ku ko mën a jëndee lu ëpp 2500, liñ la jaay baaxul. Ñun ñoo koy jaay, te yaakaar naa man balaa may wax dañ may wax loo. Sama équipe baa ngi fi, ñoom ñëpp xam nañ li may wax, te ñoom ñoo ma wax loo aussi. Ñuy lancer nit ñi ne leen garab gi weesuwul 500, muy 2500 francs. Ku leen mën a jaay garab gi lu ëpp 2500 francs, lu mu leen jaay néew ma baaxul, wante man wóoluwuma ko te du suñu garab yi, pour ñëpp xamee ko noonu. Loolu rek laay woo Sénégalais, te ñu bàyyi aussi di ñëw di débarquer ci tool bi. Tool bi jaayul garab gi, Diamniadio la ñuy defaree garab gi, commande yi foofu lañ koy defee. Tool bi pour mbay garab gi la, mais du pour jaay garab gi, ñu xamee ko noonu. La appel boobu aussi bi may bëgg a lancer aussi mooy nit ñi ñu bàyyi panique bi. Panique bi en est que mooy ku ci ne mu ngi daw di wëri artémisia fu ne di mbëkkante. Aussi geste barrière yi aussi, nit ñi jéem ko respecté, jéem a toog seen kër yi comme ni ñu ko waxee. Mais bu dee ku ne dafa paniqué, dégg artémisia fu ne, bëgg a daw fu ne, bëgg ñëw, bu yàggee nit ñun dootuñu respecté sax geste barrière yi ñuy wax. Appel boobu laay lancé population bi. Ñun lépp loo xam ne dañ ko man, am nañ ay boutique biir Sénégal, ku ci ne na toog fi nga toog, dinañ jéem a xool ak suñu moyen yoo xam ne dinañ jéem a livrer garab gi ci boutique yi. Ku ci ne di nga dem foofu noonu ndànk-ndànk, benn benn, ku ci ne mën a jot ci li nga li la Yàlla wërsëgal ne war nga ko am ci garab gi, nga am ko ci. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Man nit kese laa nag, bu dee am na lu ma wax loo xam ne dafa dëng, àdduna yëpp jégal ma, ñëpp jégal ma bu baax.